Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Wóor na Yàlla, dëgg neexul de, xale bi xew ci jamono ngi nii. Xolal dafa feeñ sax ndax léegi da ngay sañse.
Waaw.
Di watu watu yi di rafet.
Mais nag samay fans ñoo ko jar. Ku ne xam ne nag samay fans.
Kon yow da nga am ay fans ni yow foo toj bi am ay fans, lu xew?
Ah waaw, mais kii xanaa fan yii Lamp Fall TV lay seetaan.
Mën naa ne de.
Ah mais kon.
Nuyu nañ la.
Waaw, mais ñu ngi la fay.
Ñu gis ne tey Ñanku mu woote Grand Théâtre, nga bàyyi sa nelaw, jaay sa lal, def déplacement, lu waraloon loolu sa diggante ak Ñanku?
Sama diggante Ñanku, benn sama mbokk artiste la. Ñaareel ba mooy daf maa bëgg lool, ma ne ma bëgg ko. Kon moom bu wootee force la ma wuyu su ko. Ñanku bu wootee, képp kuy artiste laa xam, waxuma la comédien de, mais artiste ngay musicien, te ndax gis nañ fi musiciens yi, gis nañ fi artiste chanteurs yi, ñoom sax Wally Seck, ñu mag yi ñuy tudd Sénégal gi, ñoom Ngaaka Blindé. Kon old school yi sax gis nañ fi. Kon nit ki bu xewlee, maanaam Ñanku li mu woote ndamu aaru Sénégal la, mais pas musique, mais aaru Sénégal la, c'est ça.
Yow bi nga xewee yàggul, ñu ne léegi yow ku la woo téléphone du la doo jël.
Waaw, loolu man maa ko def exprès, ku ma waruma jot. Instant
Pare ñu ne nag da nga jël sécurité koo xamante da nga koy da lay woo, dañ lay woo jot kooku ba pare doog laa jot.
Kooku sax dàkk naa ko, damaa changé numéro léegi.
Da ngaa changé numéro léegi, loolu pour lan la?
Waaw, mais parce que jamono ko laaj, staff bee ko laaj, c'est ça. Mais góorgóorlu leen. Ah, aussi tamit sama fans yi ñu may wutal ay sécurité aussi tamit. Ah merci gars yi, sécurité baa ngi may jël si.
Foo jëm? Ah waaye saa yi xam nañ seen bopp de. Léegi bàyyi ma buub, ma jéem a buub, kon li des jéem koo këpp ñamu mbaam maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi kon noonu la kon bi ba xaaj baax. Xaaral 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 xaaral, léegi ko dal la da nga tàggu mbaam, mbaam moomu xam ne ñaa ko woon, dem leen dem leen léegi xamu mbaam daa fee mbaam xamu mbaam.
Ah ma ne oh jàmbaar, ma ne ah déedéet. Waaw, am ngeen gan. Ah Mbaye Sène, maire Thiaroye Gare ñëw na. Ah ñu ngi ci buntu ànd ak Saliou Samb. Mbaye Sène ñëw na, joxo ko ma nag ma féew. Ah waaye am na ku mu lay indi surprise de. Kàlla kenn ko indi surprise même la. Waaw oh surprise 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 même ma ñëw. Daay ko daay.
Waaye yéen ñaar seen la ngeen def.
Néega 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 néega, oh maa ngi ne oh gan la gan la gan la, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Da ngeen dàq ma yow.
Wax leen King Baba, King Baba, wax leen King Baba.
Bu makka damaa yàgg ci biir nag.
Non, waxal ak moom moo ñu ñaan.
Xam nga lan laa bëgg nga xam ko.
Waaw.
Dégle. Ma ne nga dégle. Lii rek moo tax ñu naan dof kenn ko wax yaa moom xew mi.
Xew mi la sama xew. Ana Ali Gueye bi ma xew xew sama xew la moom.
Non, non.
Ah, non, dama am ay gan. Xaaral, xaaral, man xaaral, dama am ay gan. Xaaral, xaaral.
Waaye ñoom yëpp la ñuy indiwaat. Su bi muy gàtt ay gan lay indi.
Toogal rek, toogal rek, toogal rek. Toog na. Tax na am dama dogo bu mag petit kuro.
Mbay, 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 mbay.
Dama.
Dogo, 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 dogo.
Dama.
Maa ngi leen siyaar. Salaamaaleykum, na ngeen def? Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu. Ah, namm naa leen. Ah, mën naa toog?
Ak bul toog.
Ah.
Ku mooy toog? Yow, yow, yow boo wala toog fii.
Waaw.
Yow boo ko ñee.
Yaa ngi dégg, da nga leen def.
Ñoo ngi fi rek, sant.
Ak a miin jaam.
Ndeysaan.
Ak a miin nit. Acca.
Eh,
Pekk, na ngeen def? Ministre bee woote leen Mbaye.
Waaw.
Mbaye, Mbaye, Mbaye Bousso.
Na nga def?
Maire Pikine, Amadou Diarra.
Waaw.
Nee na am na lu mu la dimbalee.
Waaw.
Dégg nga, wax na ma ko, nee na ma woo, demal léegi wax ma ko.
Waaw.
Léegi nag damay dem ba kii, mu ne ma waxaaleel Amadou Diarra, nee na ma waxaaleel doomu ndeyam, Talla Sylla ministre.
Waaw.
Jox na la aw nag. Ma ne tuuta waay, directeur général.
Jërëjëf.
Gala, tuut na la ñaari nag, muy ñaata nag noonu?
Ñett.
Maa moom pooj.
Ok, loolu la Ablaye ki moo, loolu Ablaye ki moo ko nag.
Ndeysaan.
Waaw, jël Ablaye.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw. Waaw.
Ah, waaw. Waaw.
Dëgg la.
Ah, Dama tàmm ci mag jaar.
Waaw. Ndeysaan.
Nga foofu.
Loolu nga nam. Ah? Yow loolu rek nga gis.
Dégg nga,
Ah, dafa géwéle noonu.
Ngéwéle.
Xale bu ko mën lan la koy defee booy.
Kaay dem fee, kaay dem fee.
Waaw.
Ba sax koo kàmm la. Fa ne sax la. Kaay.
Waaw, kii dafa bokk ci lii lan la, lii lan la? Ah, lii ba jàmm la waay.
Maa ngi jégalu. Nañ dem toog fee. Ci VIP yi de.
Ok. VIP bi. Ok.
Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup.
Gede, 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 fii, ah, fii, ah, fii nekk fii, TFM, staff boobu.
Modou Fall. Oustaz Modou Fall ñëw na.
Ana mo?
Neen day bañ ñu kaa ko moo tax mu dugg.
Ana mo?
Day bañ ñu kaa ko nii.
Eh, du wax mu ñëw, ne ko ma
Waaw, kon ak Baara Gaye mi ngi, Baara Gaye it mi ngi fi, nee naa ko dugal, waaye moom it Oustaz a ko yóbbaale. Waaw, Baara Gaye. Ay ca Baara, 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 ñëwal, nee na ko.
Waaw, mais félicitation. Waaw, dama bëgg ngeen tàcc ma ñàkk, dama bëgg ñu tàcc ma ñàkk. Waaw, maa ngi lay déglu.
Ba si yëfu reewante ngay def sama kaw la. Waaw, Mbaye Sène, Mbaye Sène nee na.
Waaw.
Mbaye Sène nee na. Dama la ko, Mbaye Sène nee na. Joxe na 500 000. Waaye nee na maa moom saa yi.
Ah, ok. Waaw, ñu ngi baax ñu dem. Ñànku, félicitation, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yàlla Yàlla yokku lépp. Mais bilaay Yàlla gën a réew. Di su baaxee ñu dem, ah.
Sama xaw ma ñëw ngir kontaan naa ci yow la.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Maa ko jàppal laa tegoon sax yow la. Fatou ko bàyyi ma ñu sama gan la, sama gan la léegi.
Waaw, demal, demal, demal.
Ah, kii, dëgg, ah, kii,
kii,
Ah, incha Allah. Waaye du ko waay. Waaye bëgg naa la, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, waaw. Waaw, même incha Allah, waaw. Ay waay. Day ko fa wax nee na.
Kaay kii boo ko xam, man xam naa. DJ ñëw ak DJ ñàkk ñëw mun naa def dara.
Dëgg la.
Foowal, foowal. Foowal nga def nga yëngal say baay ñu feccal.
Waaw, mais flash na, flash yëpp tàkkul balaa dara, flash yëpp laa bëgg mu tàkk saal bi. Bu sa téléphone tàkk. DJ, su baaxee ñu dem gaaw.
Ay mbapat laa la jox, mbapat laa, mbapat laa. Gaa yi su
Moo dafa su la neexee da ngay daas. Donc yow de. Def ni def ni koy def ni mu yow koy fecc waay.
Dama koy waxaale, xanaa ko waxaale ko soo paree mu dem nga xaar.
Ana téléphone.
Waaw Bassirou, ñu gis ne nag tey Ñanku dafa xewle biir Grand Théâtre, nga def dérangement ak déplacement, la ma waral loolu tey?
Waaw, mais kontaan rek parce que Ñanku suñu frère la. Bu demee ba woote lii tey ñëpp suñu fierté la parce que Ñanku ñëpp lay bégal. Waaw, looloo waral xam nga suñu teewaay mu def ko seen yëgal ñu ko ñu wuy si ko.
Léegi yow à travers loolu sa du bi nu dunu Qatar noo ko dundee?
Loolu weesu na, déggoo li ma wax.
Non, il faut nga wax ci nag.
Non, aw ma.
Non, Bas ñëpp dañ ciy wax.
Ma ne.
Ñëpp a ngi wax. Bës a ngi ci bës a ngi nii. Ça fait l'occasion léegi nag waxal ak ñëpp.
Waaw, ça fait l'occasion li ma waxoon rek, Qatar ak marché Castor ak marché lii la ñu yemale. Ñun suñu liggéey la ñuy liggéey, suñu carrière, suñu liggéey liggéeyal nañu lépp ay Qatar ak feneen ak feneen. Li ñu war daal mooy ni ñuy bégal nit ñi, ñi ngi ñuy bégee, lu weesu mooy loolu. Man lu ma nit gën a soxla sax jëlal.
Dëgg la de.
Man li may am mu nga koy am, yàlla nañu yàlla xeeb doole, yàlla gën a yokk lépp. En tout cas daal mooy li ma wax rek, yar bi ma am loolu laay dundee, modeste mooy dund noonu laay dundee, dara du ma changé te dara yàqu fi, dara lépp ngi gën a baax mooy loolu.
Léegi yow ba tey yaa ngi yaakaar ne mën nga feesal Grand Théâtre comme ni nga ko defoon la woon woon ni na de.
Loolu woon na ne mooy.
Ah, fu ñu toll nii ni gars yi nee nañ xewatu.
Kan xew?
Leen ko woo Qatar
Xewoo de.
Yàlla nañu yàlla musal ci xew sax.
Bu jël ni moom ñu ne moom da ngaa yaa ngi xew.
Bu baax, dama xew bu baax.
Mais Grand Théâtre bi daloon na de, est-ce que di nga mën a amaat bi?
Nga ne bee daloon, est-ce que mu mën a amaat la?
Waaw.
Ah mais yàlla baax na, dama xewi kay, kon du mën a dalaat.
Waaye ku xewi duñ ko woo Qatar.
Baax na, waaye moom toog rek.
Waaw, loolu dëgg la.
Ku xewi duñ ko woo Qatar.
Yow nekk feccikatu Bassirou mi. Nga bëgg koo Waaw.
Ñëwoon nga ma es jox la.
Léegi lan nga wax? Waaw.
Xewatuñ. Dugal ci.
Léegi yow la moo tax demoo Qatar?
Non, kii yow c'est que xam naa Yow xam naa aaru Guinée ngay seetaan.
Eh, lu tax demoo Qatar? Yow lu tax demoo Qatar?
Bu reetaanee sax.
La moo tax yóbbu kii Qatar ki nga xamante ne foo dem fu ne moom ma nga fa.
Non, dawal naa fare.
La moo tax yóbbu ko Qatar?
Laaj diw ne
Yow.
Munoo ba
Xaaral ma ñëw, yow archive Guinée ngay seetaan, dama seetaanaat mbalaxu Sénégal.
Loo yëg tey, loo yëg tey?
Mbégte rek. Waaw, kontaan naa trop Mamy Collé. Tey moom fu kontaan yem rek fa laa tàmbalee. Kontaan naa trop trop trop, maanaam kontaan trop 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 trop.
Ba nga nee tëll gis salle bi fees dell ak Grand Théâtre nga xamante ne ñu bëree bëri dañ koo bëgg a feesal, mënuñu koo feesal, nga ne tëll jàkkaarloog nit yi, loo yëg?
Kéemtaan la de, yàlla moom daa bëri sutura. Waaw.
Xaalis bi moo am nga yëg wala nit ñi nga yëg plaisir bi wala sa xarit yi wala yow loo yëg?
Waaw, c'est-à-dire li ma ci ñoroon rek mooy que damaa war a tëgg Grand Théâtre te day fees dell, ma jouer spectacle. Maanaam loolu moo nekkoon sama objectif, mooy que tëgg Grand Théâtre, nit ñi ñëw ñu jouer leen. Man bu fi mbee benn nit si nekkoon sax damay jouer, mu nekkoon deux personnes dañuy jouer, loolu lañ doon wax.
Mais yow da nga amoon gëm-gëm ne dina fees?
Waaw, amu ci woon souci nag, wax dëgg yàlla, pour du fees moom. Man kay li ma doon am yaakaar mooy li am mooy que nii bëggoon dugg te dugg ñu, loolu moo ma doon metti te am na.
Waa ñànku nag dëggantaan Grand Théâtre ak ni mu feesee dafa amoon ñoo xam ne dugguñu.
Yàlla mi ngi sàkk xam na ñu ngi woon ci biti. Dañoo benn instant dañ problème am na fi ci dañuy tëj salle bi parce que Grand Théâtre nombre lay jël.
Léegi ñu doon wax naan du ko feesal, loo leen di wax?
Ah, daa am ñu leen wax la, dégguma leen.
Ñu naan moo kii de du feesal Grand Théâtre.
Gars yi waaw, xam naa ñooñu kiiwuñu ñu xam naa ni.
Si bu ñu quoi.
Si buñ ne ko waar quoi.
Gis ngeen ko nii bu joué ba pare day coofe nag ak a coofe.
Bàyyi loolu yàq.
Waa léegi Wally Seck moom farabaareen bi lu tax wayu?
Daa leew, daa leew, daa mais daa am programme nag tey. Te aussi xam nga ñun ñoom concert lañ tàmm, dem ci concert, dem à partir de 0 heure yooyu, dem 2 heures, dem 5 heures du matin. Te ñu spectacle la ñuy def, ñun 20 heures la ñuy, 21 heures ñu def mise en place, total 2 heures du matin lépp jeex. Léegi nag ñoom suñu yéexee ñëw rek day fekk mu xaw a loolu, waaye ñëw na def participation am, donc ñëw na en tant que frère. Parce que moom li mu yëg ci ak sama diggante ak moom mooy man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Loolu la yëg. Donc Sidi Diop noonu, Pagaye Mbaye noonu, xam nga Bass Thioung noonu, Ngaaka Blindé, donc te ay leader lañu yoo xamante ni kenn ku nekk ci wàll wa nga nekk, ñëpp xam nañu ñi fi ñëw nii duñu ay gone te duñu ay como.
Dëgg la.
Ah donc ñoom ñëpp suñ fi dajee fii, c'est parce que waaw yàlla daal ko.
Ñooñu da nga leen fay wala fayoo leen ak ñoom grandeur bi ñu am? Waaye Seck moom dalaa fay wala da nga ko fay wala fayoo ko?
Waa Seck moo ma fay.
Moom moo la fay.
Gisoo ko.
Léegi ñeneen ñi.
Ngaaka
Ngaaka Blindé nga xam ne temps yi dafa xew.
Maanaam ñoom Ñoom ñooñu ngay gis ñooñu ñëpp.
Ñaar nga ko fay?
Billaahi.
Ñaan ko.
Kenn ku ci nekk ñëw.
Àdduna la sunu People TV nga ne da nga xam ne réew mi moo ko yor.
Dama Ñoom ñëpp.
Ñëpp a ngi lay dégg nag.
Kenn ku ci nekk woo na ma ba këram, jël xaalis bu bari jox ma. Ñoom artistes yi ñëw nga ñoom Déet, ñoom yaakaaruñ pour ma jox leen.
Te yow fayoo leen.
Te Wally Seck gis ngeen li mu def.
Ñëpp ko gis. Ñi ko ñi maanaam ñeneen ñi dañ maa woo seen kër, yékki xaalis jox ma. Billaahi wallahi minallah. Donc loolu dafay firndeel ni man sama diggante ak nit ñi, li ma war rek mooy def la ma war rek, ndax ay nit yu baax lañu. Kontaan naa trop encore une fois, di gërëm sama yaay, di gërëm samay soxna, di gërëm artistes yi ma doon géewandal, ay jàmbaar lañu, ak équipe technique bi, donc staff bi, gërëm ñëpp. Su ma limee damay jum, waaye ñi jàpp ci journée bi pour mu réussir dafa bari. Moo tax nii rek la ma doon demee.
Ñaata soxna nga am? Ñaata soxna nga am?
Mbay si Njaay kuma sa ndeyata kuma nu dara sa ndeyata.
Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye ngóor a kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, ngóor a kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, ngóor a kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, ngóor a kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci ngóor a kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag ngóor a kàttan mooy buuru produit kàttan yi.